Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki SM Info, ñu ngi leen nuyu bu baax te di leen ziar ci àjjuma ji. Tey la vendredi 3 octobre 2025. Ñoo ngi nuyu yàlla ñëpp bu baax ñoo ngi ziar ñëpp bu baax ci suba gi, di gërëm ñëpp ñi partage, ñoom suñ Moor ak ñoom suñ Babacar ak ñëpp rek, ak ñiy j'aime ak ñiy commentaire rek, ñiy seetaan dong yem ceeg yëpp, ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziar ci àjjuma ji. Waaw, léegi ñu commencé ko ci mbiri Palestine yi. Ministère des affaires étrangères wu Amérique moom dafa jàpp ne ñoom waa États-Unis dañoo jàpp ne mooy ñooñ jëloon seen bato yeeg seen gaal yi wutali foofu ca bande Gaza. Nee nañ loolu ab provocation la boo xamante si ni ñu ko def ñoo ko tey, dañ koo def contre Israël. Provocation boo xamante si ni luñ tey la, lu mën a ñàkk la, loo xamante si ni dañ koo def contre Israël. Loolu la ministère des affaires étrangères bu Amérique bi xamle ci ay commentaires yoo xamante si ni yónnee na ko journaliste yi démb ci alxames yi. Ndax nee na, ndax kat nee nañ fi ñu toll nii gaal yi lii nga xamante si ni moom la ñuy def nii, loolu day wëlbati attention, day tax duñu bàyyi xel rek ci effort yi nga xamante si ni l'administration Trump ñu ngi koy def pour indi jàmm foofu ci Moyen-Orient bi. Ci rawat na ci plan bi nga xamante si ni fan yee passé moom la Trump proposé pour jàmm am. Nee na lii nga xamante si ni moom la ñuy def nii day tax duñu bàyyi xel lool. Ba noppi mu daal di wax ne nag ñoom waa États-Unis ñoom danañ jàppale bépp américain boo xamante si ni bokk nga ci yëf yi te Israël jàpp la. Wax ne nag ñoom nag ñu ngi topp situation yi daal. Bu dee yëf yi moom initiative bi dafa jàpp ni ñu ko def lii ay pexe la yoo xamante si ni dañ koy def contre Israël, dañ koy provoqué. Ñoom nag fi ñu toll nii Israël ñoom ñëpp ñu ci baree bari ñi moom fi ñu toll nii jàpp na leen. Xëy na nag da leen jàpp noonu provisoirement nag, waaye ñoom ñëpp da leen dàqaat. Ndax bërki démb xawma dégg naa ko muy wax naa ñëpp dana leen génne ñu dem Europe. Waaye Israël dégg naa ñu di ko waxee ne ñi mën naa foofu la ñu mujj, waaye fi ñu toll pour l'instant daal jàpp nañ leen. Dogaale googu ñu dogaale nag gaal yeeg bato yi, ñoom ñu baree bari ñu ngi ko doon naqar la, ba ci sax réewi Europe yi ku ci mel waa Espagne, nit ñu baree bari génn nañ fa di manifester. Angleterre, Belgique, Suède, kii Suisse laa bëgg a wax, ak Allemagne ba ci Turquie. Ab Sénégalais sax dégg naa ñu ne ab bokk na ci nu mu tuddati sax. Waaw, Sénégalais ci gàttal rek moom dégg naa sax bokk na ci yëf yi. Ni nee nañ sax fi mu toll nii nag moom bato yëpp, gaal yeeg yëpp yëpp egsi na fi mu toll nii, ñëpp dogaale nañ leen, nga xam ne amul benn boo xamante si ni des na ci yoon di ñëw fi mu toll nii. Ndax nee nañu gaal gi nga xamante si ni sax moom moo féetu woon ginnaaw, ñi nga xamante si ñoo féetu woon ginnaaw mujj nañ egsi. Waa Nations Unies moom di woo waa Israël bu ñuy respecté àq ak yelleefu ñooñu noonu nga xamante si ni ñoom ñoo nekkoon ci gaal yooyu. Parquet général bu Espagne bi sax nga xam ne fan yële passé 18, waa 18 septembre la woon sax, ci lañ ubbi woon benn enquête ndax crime yi nga xamante si ni moom la ñu wax ne Israël da ko def foofu ca bande Gaza. Léegi nag ñoom fi mu toll nii lii nga xamante si ni moom la Israël def gaal yooyu, gaal yi Espagne lañ départ woon bu ma juumul. Mbir mi doo boolewaale nañ ko ci seen enquête bi nga xamante si ni moom la ñuy def. Waa Hamas yi am na kenn ku bokk ci seen bureau politique bi moom Mohamed Dazal wax na ne ñoom waa Hamas balaa yàgg danañ joxe seen position ci plan wu Amérique bi nga xamante si moom la Amérique wax ni ci kaw. Nee ñoom balaa yàgg waa Hamas dañ ci joxe seen réponse. Wax na tamit ñoom pare nañ pour lépp loo xamante si nii, pour def lépp loo xamante si nii daa tax ak déggoo am pour guerre bi arrêté ak ñaawteef yi nga xamante si moom la Israël def Hamas. Daal di wax nag ñoom seen réponse du nekk loo xamante si ni lu yeex lay doon, waaye nag seen réponse buñ dee répondre gars yi nee na dañ ci Bàyyiwaale xel peuple Palestine bi, intérêt peuple Palestine bi. Ñee nag seen plan yi moom arrange peuple Palestine, waaye nag ñoom nee na seen réponse moom dañ ko ci bàyyiwaale xel ak yi nga xamante si ni jàpp nañ ni mënut a ñàkk. Nee na tamit kenn du leen menacé, kenn du leen wax ne lii ngeen di def ak yooyu, kenn du leen teg pression. Yooyu yëpp wax na ko. Moom Mohamed Nazzal moom bokk ci bureau politique bu Hamas. Police bu Marseille foofu ca France, lu ëpp 100 nit wala lu ko jege, lu jege 100 nit yoo xamante si ni jàpp nañ leen, ñoo xamante si ni dañ doon wane seenu jàppale ci waa Palestine. Nee nañu nag ñooñ duñ doon def ay pexe pour bloquer yoon wi, daal di mën a àgg ci société yi defar ay benn société boo xamante si ni day defar ngànnaay. Dañu koy tuumaal wax ne day jaay waa Israël ay composantes yoo xamante si ni da ci defar arme. Moo tax mu jàpp ci lu ëpp 100 personnes yooyu, ndax nee nañ kat dajaloo goog ñi dajaloo foofu amuñ ci autorisation nangam nangam. Israël nag moom ñaawteef ba léegi mu ngi continuer di métti. Man nag ba ñaawteef léeg-léeg bu ma dee wax ci guerre bi, du ma ko wax daal li nga xamante si ni moom la Israël def, parce que dama koy faral di wattandiku, parce que daa xaw a doy waar, day métti léeg-léeg. Damay wax li nga xamante si ni moom la nit ñi gérer rek, ndax sànq rek maa ngi gis koo xamante si ni genn góor koo xamante si ni Israël rey na kooku doomam ak ñeenti doomam yi nga xamante si ni am na ko. Xam nga yu mel noonu day métti daal, moo tax léeg-léeg frappe yi may wattandiku di ko wax, waaye dama koy topp moom, wax moom mooy xaw a jafe rek. Indépendante ñoom dañoo bind daal di wax ne peuple Europe yi ñoom ñoo pousse seen gouvernement yi ba ñu changé seen position ci Israël, waaye nekku na comme xëy na seen dirigeant yeeg yooyu ñoom ñoo bëgg a def yëf yi rek, dañoo dem bu amatuñ pexe. Ne nee nañ sax fi mu toll nii chaque jour rek lu ëpp 15 manifestation yoo xamante ni dana am foofu ci Europe ngir ñi ci jàppale palestiniens yi. 15 manifestation dana am bis bu set.
Ñu jàll ci leneen. Démb ci alxames yi, waa Venezuela ñoom ña ngay ñaawlu, nee nañ dafa am lu mat juróomi avion de chasse américain yoo xamante si ni dañoo naaw fu jege seen tefes yeeg yooyu, ba tax ñoom ñoo ngi koy ñaawlu. Benn communiqué boo xamante si ni ministère de la défense ba ak ministère des affaires étrangères ba ñoo ko bokk. Nañ loolu nga xamante si ni moom avion de guerre américain yooyu daal di def ba jàpp, ndax nee nañ loolu États-Unis dañ ci jublu daal den provoqué, te loolu day indil avion civil yi, da leen indil danger. Waaw, li ma fàtte woon wax ci affaire Gaza bi mooy ministre des affaires étrangères wu Pakistan bi dafa wax ne man koy bett na ma lii nu ko yenn réew yi lislaam yi di nangoo jaxalam, ndax dafa wax ne 20 points yi nga xamante ne Trump moom la wax ci plan bi ci lu jëm ci semaine bi, nee na loolu bokkut ak la nga xamante si ni moom la réew yooyu nga xamante si ni nga xam ne ay réew yu lislaam lañ ci ëpp doon dajeek moom lañ waxoon ak li Trump wax ci 20 points yi, nee na bokkul. Maanaam lii rek fi mu toll nii war naa tax comme réew yi bañ am confiance, réew yi jullit bi bañ am confiance ci Trump. Xam ne ni moom kii moom lu mu leen wax dara du ci dëgg moom, ndax nag ngay mën a waxee ak ay nit jékki-jékki génn changer li ngay wax, dem bind la la neex. Lii rek war nañoo xam ne américain yi ñoom nekku ñoo xamante si ni seen nguur yi dañoo war a am ci ñoom confiance. Lii rek war na koo xam, waaye fi li Trump def xëy na da nga gis ñu koy ñaawlu, ñenn ñi di ko weddi ci ña fa teewoon, waaye da nga gis réew yoo xam ne sax ñëwuñ ko wax, wala boo gisagu moo ñu wax ko moo ñu baree bari gisagu moo ñu wax. Xam nga dem ko am na ku ma waxoon, xaw ma ko bokk ci ban réew, dama ko fàtte, waaye dem jàllale woon naa ko, xaw ma bërki dem sax, wax ne ñoom lañu waxoon ak li Trump wax bokkuñ. Léegi nag xam nga américain ñoom yenn journal yi bokk dañoo wax ne Netanyahu am na ci yoo xamante si ni moom moo ko ci dugal, waaye lii moom jàpp ma ne Yi moom jàpp mën a réew yi lislaam yi ñeme nañ ko, ñeme nañ ci ànd di ci waxtaan ak Trump ba di ci d'accord. Waaye en tout cas daal, ministre des affaires étrangères wu Pakistan bi xam ne Ishaq Dar dafa wax ne 20 points yooyu nga xamante si moom la Trump proposé ci lu jëm ci mbiri Gaza bokkut ak li nga xamante si ni ñoom moom lañ waxoon. Lii dañ cee indi ay coppite. Ndax nee na mën ngaa wax ne point yi nga xamante si moom moo nekk ci yëf yi du seeni point, ñoom point yi Trump la, lii bokkut ak ñoom seeni point. Mbir Russie ak Ukraine ba léegi fi ñu toll nii, waa Russie ñoom yoon wañ nekk wàccuwuñ ko. Maa ngi gis ministère, nu mu tudd sax, mooy ministère boobu, ministère de l'énergie bu Ukraine. Seen ministère de l'énergie bi wax nañ ne Russie démb ci guddi dafa def benn attaque massive des drones ak ay missiles contre plusieurs régions yu Ukraine. Te nee na yim gën a ciblé nag ci attaque massif boobu mu def, yim ci gën a ciblé mooy infrastructure énergétique yi, moom la gën a ciblé. Ndax nee nañ Russie ñoom lancé nañ 381 drones ci guddi gi ak 35 missiles yoo xamante si ni ñu ngi cay ciblé infrastructure yu énergétique yu Ukraine, rawat na région orientale yi ku ci mel na Kharkiv ak yooyu, ak région centre yi, région centrale Poltava, nga xamante si ni foofa Poltava installation production de gaz bu mag a mag bu Ukraine moom moo fa nekk. Waaye nag ba bi mu ci mujjee xam dara moom, xëy na après def nañ ko, waaye Ukraine moom taxul ñu indi woon ci ay détails ci lu jëm ci attaque russe boobu, yenn dégâts la fa def ak yooyu. Waaye daal li ñu xam mooy société privée bi gën a mag ci lu jëm ci wàllum service énergétique bu Ukraine bi, après yëf yi moom liñ ci gën a loolu daal xam nañ ko, moom déclaré na day suspendre day opération yi nga xamante si ni da ko doon def lu jëm ci installation gazière yu bare bari foofu ca Poltava. Léegi am na ci benn comité d'enquête bu Russie, les services de presse du comité d'enquête bu Russie, service presse bi ñoom ñoo xam ne loolu. Lii rek day wane Israël bon gi nga xamante si ni bon nañ ko, ndax ñoom dañoo wax ne depuis 2014 ak léegi nombre, depuis 2014 ba léegi lu mat 27 000 civils yoo xamante si ni crime yi nga xamante si ni régime bu Ukraine bi dañ koy def laal na leen. 27 000 civils yoo xamante si ni ñoom victime lañ ci yëf yi. Daal di wax ne 27 000 yooyu, 7200 yi, 7000 nit yu teg 200 yoo xamante si ni faatu nañ ndax yooyu 2014 ak léegi. Xoolal 2014 ak léegi, 7200 la ñu wax ne ñoo ci faatu ci civil yi, ak 27 000 yoo xamante si ni mbir mi laal na leen. Te xoolal kay nu mu tudd Israël diggante daaw jéeg ak léegi rek li mu fi def lépp, maanaam te fi ñu toll nii kenn ñemewu ko wax, wala boo ko waxee daanaka mën naa bañ a am njariñ. Moo tax daal àdduna bi ni muy doxee moom baaxul dara. Sécurité fédérale bu Russie bi ñoom foofa ca Crimée googu nag, ni ngeen koy gisee ci carte bi muy mel ne lu ndaw fi noonu la rëyee, fii moo ëpp Sénégal sax jëmee Crimée rëy. Waaw, Crimée googu rek am na ci benn ku fa dëkk koo xamante si ni moom service fédéral yi Russie jàpp nañ ko. Dañoo wax ne day jël ay communiqué militaire, ay information militaire di ko jox autorité Ukraine yi. Président Russie bi Vladimir Poutine moom dafa wax ne ñoom danañ faju ci benn, danañ répondre ci manière boo xamante si ni bu écrasante la bépp menace boo xamante si ni dañ koo def jëmale ko ci Russie. Ñoom moom duñ ko bàyyi mu jàll, danañ fayu. Ba tey moom mu daal di wax ne maam nga xam ne ma ngay défier sax occidentaux yi, wax ne bu fekkee kenn dafa bëgg maanaam jàmmarloog waa Russie militairement, na ko jéem, Mu daal di wax ne nag ñun ñu ngi surveiller bu baax a baax jëfi militaire yi nga activité militaire yi nga xamante ne moo am foofu ci Europe, te nee na loolu ñu fay def dafa aju ci seen sécurité. Mu daal di wax ne bépp force dafa am ay frontière am, dafa am ay frontière am. Mu daal di wax ne nag li ñuy gis mooy jàmmarloo diggante réew yi moom pour ngir ay intérêt la. Mu daal di wax ne nag ñi nga xam sunu adversaires yi ñoom def nañ lépp luñ mën pour jéem ñoo sukkuloo jaarale ko ci ay sanction, waaye nag lépp li mboolem pexe yi nga koy def, ñu ngi koy def pour di leen jéem a digal li ñuy def. Nee yooyu yëpp dafa échec, te nee na sax loolu kenn waru koo def ma neenum réew, ndax ku nekk daa am foo war a yem. Mu daal di wax nag ñoom seenum réew Russie pare nañ pour coopérer ak réew occidentaux yi, waaye nag nee na fi ñu toll nii occidentaux yi ñoom ba léegi seeni doxalin nanguñ ko chance, mooy toujours ñu lay jéem a dicté di la wax ne leen lii ngay def ak yooyu. Te nee na li ñu war a xam mooy ci àdduna bi amul benn force boo xamante si ni dana mën a wax ñëpp ne leen lii nga xamante si lii nga war a def, lii ngay def ak yooyu, lii nga war a def. Ne loolu moom amul kenn koo war a koo xamante si ni mën na ko def leen ñi ñëpp def ko moom. Ne loolu amul ci àdduna bi. Nee na ñoom toujours ñu ngi def seeni pexe pour jéem a am domination boo xamante si ni lu leen neex def ak di jël décision yoo xamante si ni ñoom ñoo koy bokk seen biir, maanaam duñ sàmmoonteeg intérêt yi ñeneen ñi, te nee na loolu mënut a nekk. Nag ci loolu nga xamante si ni gars yi dañ koy wax ne dañoo war a arrêté comme pétrole russe bi jënd ak yooyu. Moom nee na économie mondiale bi moom dana ami jafe-jafe bu fekkee dafa bëgg dem sans pétrole russe bi. Mu daal di wax ne sax bu loolu mën naa tax fi mu toll nii pexe yooyu mën naa tax prix pétrole bi yéeg ba ëpp lu mat $100 bu fekkee dañoo arrêté pétrole russe bi ñuy jël. Xëy na loolu Donald Trump lay tontu, ndax Trump moom moo jéem a teg pression ci ñenn ñi pour ñuy arrêté di jënd pétrole russe bi.
Foofa ca Maroc nag moom seen manifestation yu metti yooyu fa am ba fi mu toll nii moom dalagutoon, ndax démb ci guddi rek bi mooy juróom benneelu guddi koo xamante si ni gaaye ña nga yëngal foofu. Génn nañ ci ville yu bare bari démb ci guddi, Daarul Bayda ak yeneen ville ak Agadir ak ay Marrakech ak yépp. Nga xam ne comme ni ngeen ko xamee rek, ñoom liñ bëgg rek mooy ñoo jàpp ne daal seen situation yi dañ ko war a gën a améliorer, mooy ci lu jëm ci wàllu wér-gu-yaram, santé bi ak éducation bi, ak dañ war a fexe daal ba indi fa condition yoo xamante si ni day tax ñu mën a am occasion liggéey bu baax, ak corruption bi ñu wax ne ñoom gis nañ ko fa, dañoo bëgg tamit mu arrêté. Ba tey ñoom mouvement bi nga xamante ne sax ñoom ñoo jiite yëf yi di génération Z 212, ñoom am na ci benn communiqué boo xamante si bind nañ ko jëmale ko seen buur bi. Xam nga ñoom gouvernement bi la ñuy kii sax. Léegi nag ñoom li ñuy sàkku ci buur bi mooy buur bi mu daal di tas gouvernement ba fa nekk nii, ndax kat nee na fi mu toll nii li mu waroon def rek ci gàttal, gouvernement bii fa nekk li mu waroon def defu ko, moo tax ñoom ñuy sàkku ci buur bi mu def loolu. Gouvernement ba nag ñoom toujours ñu ngay wax ne ñoom pare nañ pour waxtaan ak gaay yi. Seen porte-parole gouvernement bi sax mooy wax ne ñoom pare nañ pour dialogue am ak ñooñu. Mohamed VI daal gaay yi bind nañ ko ab leetar di ko sàkku ci moom mu def loolu. Bërki démb nag moom am na ci ñetti nit yoo xamante ne faatu woon nañ foofu ci sud Maroc bi. Force sécurité yi ñoom autorité Maroc yi dañoo wax ne force sécurité yi dóor nañ bal ñetti nit ñoo xamante si ni, te kilifay Maroc yi dañoo wax ne li tax force de sécurité yi dóor bal ñett ñooñu ñu dee ñu faatu, ndax ay jullit lañ, yaakaar naa réewum jullit lañ, réewum jullit moom faatu lay wax. Ñoom dañ doon défendre seen bopp, ndax mbir mi dafa dem ba àgg foo xamante ni faaw ñu défendre seen bopp. Am na sax ci beneen Fu ma doon liir démb ñu wax ne dañoo wax ne ñooñ dañoo daam fuñ bëggoon a dugg ci police xawma pour sàcc ay armes, attaque dañ leen bëggoon attaque pour sàcc ay armes ki nangam nag, waaye autorité daal dañoo wax ne pour défendre seen bopp moo tax ñu door bal ñooñ. Loolu foofu bu ca boori Agadir fa la mbir moom amoon. Parquet général bi nag ma ngay menacé moom ci ñenn ci manifestant yi, ba di leen wax ne ñi après bu yëf yi jeexee am na ñoo xamante sax seen sanction mën na di bàgg ci 20 ati kaso. Côte d'Ivoire mu ñoom seen présidentielle yi 44 000 agents moom lañ bëgg a mobiliser ci seen élection présidentielle yi war a am 25 octobre. Ñoom nag seen liggéey ñu ngi koy commencé 5 octobre bi ñu jëm pour ñu assurer neen pour ñu assurer sécurisation de l' élection présidentielle yi war a am 25 octobre. Léegi nag décision boobu ñu ko jël mooy Conseil national de sécurité, te ki koy jiite rek mooy seen président ba. Waaye élection Afrique yi de moom xëy na bu la neen amee mooy surprise moom, waaye bu ñu nee Alassane Ouattara gagné na ko moom, loolu du kii génne tamit seen élection yi war am décembre moom. Gars yi ji dañuy jàpp ne moo Doumbouya day gagné. Gis naa sax ñu koy tooñ naan ko fi ñu ngi koy félicité ci élection yi waaj a am. Gis ngeen Tchad la fi amoon. Tchad moom dafa leer nañ moom jamono yële passé Mohamed VI kii nu mu tudd Mohamed Idriss Déby, te gis ngeen fa mujj moom daal yëf yaa ngoog du gaaw a changé. Xëy nañ wax nee nañ moo gañe, moo tax fii moom yenn élection yi sax danga naan bañ koo def sax moo gën moom, ndax yàqub xaalis la. Bu dee yow résultat yi donc da nga xam lii nekk résultat yi avant élection yi kay moom jurul woon di ko def. Baax na, jërëjëf.